Waaw, kon mu mel ne sëñ Mouhamadou Lamine duggaat nañ ci waxtaan wi. Wax dëgg Yàlla, xasida yi neex na lool, am na solo. Kon mu mel ne rek doyalu nu ci daal. Damaa bëgg nga ñëwalaat ma ci xasida yi rek. Loo ma ci mën a ñëwalaat rek ci bayit yi. Moom yu Seexul Xadiim yi. Loolu daal laa bëgg, waaw.
Yaa man lahul bahru wal anhaaru, ya Allahu ya waahidu ya qahaaru, aqastani al-buhur wal anhaaru, warutani falam tasal qahaaru, yaa man lahul abraar wal fujjaaru, innaka jaar wa nihma jaaru, yaa mursil al-muxtaari fi saxaaba, amantani min dari saxaaba, fasarmadan salla ali bil fiam, yaa man bi xaafa janna bil yam, shahr ramadan wa sakat rabbi nihmal baari, kulli lahu dahra bil adbaari, adani allahu ma askari bila muhaddad wala ankari, radditu an rabbi wala qari, wa kan li fi layli wa nahaari, rabbi rabbul ardi fi ij'aari, wa aksi qad atan bil antiaari, madata fi sirri wal jahaari, bi mujral bahari wal anhaari, diyafatu illahi wal muxtaari, liyatawajjaha bil asraari. Alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi ala asraari, saatabannahu bil asraari, najjaytuhu qabla bil adbaari, fi sirrin wa ni'mal baari, walaytu rabbil adbaari, fi sirrin wa ni'mal baari. Addi Cheikh Moussa Bassirou Mbacké, jërëjëf Cheikh Moussa Ndour.
Waaw waaw.
Dugal nañ ko ci addi sëñ bi.
Ndeysaan, wax dëgg Yàlla, sëñ Mouhamadou Lamine, lii mënutoon a ñàkk. Ndax ku dégg bayit yi rek xam ne moom waxi Cheikhul Khadim la, ku tedd ki. Wax dëgg Yàlla, barkeelu bi am na solo. Tey jii nag mu mel ne dañuy waxtaan ci sunu jàmbaar ji, ni ñu ko waxee woon rek, sëñ Mouhamadou Moustapha Bassirou. Nga xam ne kum jamonoon teel rek xam nga ko. Wax dëgg Yàlla, ni ma koy faral di waxee rek. Lislaam jëmu ko, diine jëmu ko.
Ndeysaan.
Waaw, di jàmbaar joo xam ne def na ci yoon wi loo xam ne fu waay mën a nekk rek teg nga ci sa bët wala nga déggu.
Ndeysaan.
Ba ci bërëb yi nga xamante nii fi lañ nekk. Maanaam nekk sañc Poroxaan, def fa yu baree baree bari. Puut noonu. Sëñ Cheikh Balla ne fa, mu def fa yu baree bari, liggéey bu rëy.
Ndeysaan.
Waalo gi nga xam ne ni mu naqaree defar. Mu ñëw defati fi liggéey bu rëy rëy rëy, nga xam ne saa boo xëyee rek da nga jàkkaarloo liggéey sëñ Moustapha Bassirou boo xam leer na ne lii sëñ Moustapha Bassirou moo ko fondation indi ko fii. Nit ñu baree bari di ci jariñu. Waaw, tey jii ma bëggoon tey nga waxal ma ci maanaam diggante sëñ Moustapha ak mbay mi waalo.
Ndeysaan.
Loolu laa bëggoon nga indil ma ci.
Ndeysaan.
Mouhamadou Lamine, waaw.
Macha Allah, Cheikh Moustapha, ñu ngi lay ci siyaar bu baax te di la gërëm, di la sant ci plateau bi ak jotaay bi, waxtaan bi. Mu mel ni tey jii dañoo nekk ci bisu sant la Cheikh Moustapha Bassirou Mbacké boromam, di bis bi mu daje jeeg jàmbaar ji doon liggéey muy Cheikhul Khadim ca kanamu sun borom. Xam ni dañoo nekk ak moom ci liggéey bi, mu tàggat suñuy bàyyi, tàggat ñu, ñu nekk ak moom ci liggéey bi ba mu xëy boole ñoo ko tedd ki sëñ Moussa Mbacké borom naawel. Ñu ñaan mu yàgg fi loolu te sax ci wér.
Amiin, amiin.
Suñu borom defal ñuy ndam.
Amiin.
Bañ dellu ci kër yóbbaale ndam ak i teraanga.
Amiin, amiin.
Daraje Cheikhul Khadim.
Amiin, amiin.
Waaw, liggéey bi sëñ Moussa moom ku ko xam ne xam ni mbiram yëpp da koo tënk ci jaamu Yàlla ak liggéey. Dund gi yëpp foofu la ko teg. Day fekk fu lëndëm, mu fu dara nekkul, mu def fa lépp loo xam ne si na loo fa xool gis fa Yàlla, te doomu aadama dañ ciy suturoo ci kaw indi gi leen saa borom indi ci kaw suuf, te mënuñoo ñàkk di dund ak sutura. Sëñ Moustapha Bassirou daa aay ci lool, maanaam suturaal, fexe ba doomu aadama di dem ak sagam ak suturaam, te du yàq dara ak diineem, te du yàq dara li mu war a lijjanti ci digganteem ak àddina. Loolu moom sëñ Moustapha suñu borom da ko cee may jagleeg boppam. Moo tax it dañ koy sant fu ñu toll, di jëfandikoo ci cantam gi nga xam ne si na moom la saxoon di ñu ko digal, ak ci liggéey bi ak xaside yi. Nga xam ni moom ñun lii rek lañu war a dund. Jaamu Yàlla, liggéeyal sëñ Tuubaa, jàng xasida, di rafetal sunu diggante, sunu bokki jullit yi, sunu lislaam, mu mën a sax dàkk sunu àdduna ba ëllëg buñ fi jógee ñañ fa wutee nekkaat ci lool rek. Waaw, nga xam ni mbayum ceeb moom ku ne xam na ko, naqari naa ba mu koy def, jafe woon na loolu ñu koy def, booba yombul. Waaw, mu tàggat ñi ci ñëpp nekk ci, fekk ci ay mag, moyens yombutoon, mu daan takk lu rëy di ko yóbbu ci yoonu murit, di ko ci def, di ko yóbbu ba ci Cheikh Abdoul Aziz Sy Dabakh, di ko ci yët ay tranga. Yoon woowu ba tey dogut, daa wéy. Sëñ Moussa di dem di dem ba nga xam ne tey gis nga ko fu mu nekk as diir rek ay ñooñ fekk ko fa, àndaat ak moom ci liggéey ba, mu mel ni tas na Addina bi ci ak liggéey soqali sa réew te bañ a laaj kenn dara. Loolu nga xam ne si na sëñ da koo yaatal. Gis nga ko ni mu ko defee fépp. Wàllu gi tey jii ni bu fi bàyyi woon benn, ñu ngi ci ñett yoo xam ne si na ak yokkuteem la. Kon ñuy sant bu baax, di sant ñi ñu jiite ci liggéey bi, te xam ni bis bi maanaam du wàññi ci ñun lenn lu daf ñuy delloo rek ci lañ nekkoon. Ndax boo nee tekk rek sa xel day dem ci sëñ Moustapha ak cam nam nekk woon ak yow, daan wax ngay dégg, daan la sant nii ngay jëf, di wax ak yow ni mu bëgg nga doxalee ko. Tey jii nii nga dem ba nga xamante ni daanaka dafa mel ni sax ci tarix yi ngay daal di nekk, ndax kàddoom ya ngay sukkandiku ba man di jëfandikoo li nga war a jëf ci sa diggante sa borom ak liggéey bi. Lu kiimaane la. Moo tax ci soo bi gone yi di jàng muwaahi bi, sama xel dañuy yar ci bu ñu daan toog ci kanamam di ko yëkkati. Xam nga lu jéggi dayoo noonu, nga xam ne foofu damaa mujj kaanu, xam ne yëg naa ni loolu rëy la. Moo tax nag yal nañ sëñ Tuubaa fayal ko te dimbali ñu boppam. Waaw, barke Cheikhul Khadim. Comme ni ngeen def rek, bi ngeen demee ci ceeb bi, gis nga ko ni liggéey bi mel. Waaw, noonu ngeen ko waxee, noonu rek la. Te xam nañ ni noonu rek la mën a, noonu doo ngay liggéey bi. Ñun ñëpp ñoo bokk benn pas-pas bu ñu yëkkati, mooy fexe ba lépp nekk ci xuddan wa nóoran wa riddan wa barakatan. Lii rek lañ sëñ Moussa digal. Jërëjëf Cheikh Moussa.
Waaw, maanaam mu mel ne itam boo ñu bëggoon a wax maanaam sëñ Moustapha ci yar bi, maanaam yar bi muy yar nitam, ba foo gis nitam war a mën a xam ne kii sëñ Moustapha moo ko yar. Loolu laa bëgg nga indil ma ci tuuti.
Ndeysaan, waaw, ak sa xam nga Cheikh Moustapha nag day koo xam ni dafa xam lan mooy xaqi doomu aadama, lu tax sama borom sàkk doomu aadama indi ko ci kaw suuf. Sëñ Moustapha suñu borom da ko ci mooy li ma la waxoon ne sëñ Moustapha suñu borom da ko dimbali ci teel a xam lan mooy ak nit. Nga xam ni dafay dimbali ci loolu tubaab di wax spirituel ak temporel, maanaam yar la ba nga nekk ak sa pësteef di jaxasu nit ñi te du yàq dara ci sa pas-pas. Maanaam ca la nga ne muy farata ci yow, doo ci nit du ci soppi dara, ak boo nekkoon fa bi fi gën a riche ci monde bi fii ba gis mi bu mu soppi sa pësteef, donte jaxasoo nga ak ñoom ba nuroog ñoom ci ak col. Ndax tey lépp loo xas visionné nekk ca, dara du la ci mën a dindi. Pas-pas bu dëgër ngay am. Tey bu ñëpp ne lii du dem, yow wér na ne dana dem, ndax mbër mi noonu la la yare.
Noonu la demee.
Noonu la demee woon. Bi muy yor liggéey bi booba fekk fi mu fekkoon liggéey bi yéeme woon na lool ci kàttanam ga, waaye pas-pas rek la demee ak xam-xam bu leer. Ndax àddina ñett yi la ak sëñ Moussa ci ñett yi la la yar. Day fexe ba nga amu kàjj, mooy nga dëgër. Fexe ba nga amul nite, te lu jafe boole noonu, boole ak kàjj ak nite. Fexe ba pare nga xam ni lu ci loo mën a tënk rek ak jub nga koy jënde, ak jub rek moom ngay dugal sa mbir yi. Moom lañ sëñ Moussa di wax naan fexe leen ba am ak ñi de am leenu fit te jëme ko ci ak njub. Loolu waxi sëñ Moussa la, nga xam ni moom sëñ Moussa da koy répété lu bari bari. Njub gi da nga koy gunge soo fit wu rëy, ndax loo jub-jub te amoo fit, li nga bëgg a sottal dara du sotti.
Du mën a sotti.
Ndaxte da ngay toll ci guddi yoo xam ni ay nelaw sax du nekk ci yow, ngir li nga war a taxaw nan ngay def ba ñu taxaw. Loolu lañ sëñ Moustapha di yare, nga xam ne ba ci xale bi gën a tuut sax boo ko gisee jeexintal boobu mooy nekk ci moom. Waaw, sëñ Moustapha noonu lay yaree magam, noonu lay yare ay ndaw. Waaw, te xës de it daf ñoo waxoon ca tiib waxam jëm mujjoon ñu dajale wax ñu at moom lam def dafa dajale donga yëpp, dong yëpp ñu ànd ci tournée nekk fa. Ma xam naa ne yaakaar naa boobu dongi pour yi dong ñoo ci bokkutoon, te fi ne nii sax néew nañu ci bokkutoon ci waa pour yi. Ñu nekk ci tournée di tournée ba ñu mujj ñu yóbbu ñu tiib, xam ñoo ànd liggéey boobu. Mu boole ñu ci ay waxtaan, boole ñu ci ñuy bokk di lekk, boole di naan, bokk di kaf. Donc yu bari ci jamono boobu sax lañ xamante. Waaw, yi nga xam ni bi mu mujjee dajale nag daf ñoo xamal ni maa digaloon mag ñi ñu leen di soññ ci njàng mi. Bu ko defee na ngeen ci gën a góorgóorlu, te xam ne xës de na ngeen ci góorgóorlu, ci laa leen di yéegee ci leer Sëñ Tuubaa. Baat bii de man moom laa mujjee dégg mu wax ko ci làmmiñu boppam ci sunu jotaay ak moom. Booba ñun ñu ngi war a dellusiwaat wàllu bay. Ci at mooma la del dajo jeeg tedd ki moom Seexul Xadiim.
Ndeysaan.
Xam kon xam ne xamoon na bu baax liggéey.
Wallaay ndeysaan, xam na lim def.
Te boobu yaakaar naa ñun ñi ñoo nekkoon ndaw ñi.
Xam na lim def. Xam nga li rakam ju baax ji wax sëñ Muntaxa, damaa dégg mu wax kaddu gu am solo. Dane sëñ Moustapha xuus na ci àdduna ba jeex takk te benn taas topp.
Te benn taas.
Waaw, Loolu dama cee jàngee ne wax naa ko léegi, dama ne maanaam diine jëmu kum jamonoon nit yeboo.
lu kiimaane.
Sëñ Moustapha ku jamonoon teeg moom yeboo. Damaa waxoon ci njaarim ne leen sëñ Moustapha maanaam sëñ Touba.
Taalibe bu mu mel ne Cheikh Ibra Fall benn la ci am, waaye sët bu mel ne sëñ Moustapha Bassirou, sëñ Touba benn la ci am, du ñaaru. Man foofa laa gisee. Te wax na ko sax ci ay waxam. Ginnaaw bi laa seetaanaat vidéo bi mu wax ko daal ne Cheikh Ibra Fall de xanaa ci colin nga lañu wuute. Loolu moo ko mas a wax. Cheikh Ibra Fall ci colin nga la ñu wuute, waaye xol ba bu bëgg sëñ Touba maa moom benn lañ ci.
Ak wóor.
Lii la wax. Kon moom ñëwee woon na engagement te daa teel a xam kuy sëñ Touba moom.
Xam nga moom ma mbir yëpp ci li ñuy waxoon rek, teel a xam boromam rek mooy mbir mi. Ndax sëñ Moustapha boo gisee la mu waxoon ca mag suñ bàyyi man ñoom sëñ bàcc sekk murid saa def yu mag yàlla na sa borom doon leer. Nam leen waxoon leen man de mosuma mooy sama borom, mosuma tooñ sama borom, te mosuma def lu ma bàkkaar di fekk. Nga xam ni loolu moo ko mas a wax. Te yaakaar na ku dul moom mosoo koo dégg ci kenn ku dul sëñ Tuubaa. Mooy baat bii nga xam ne seen tey bu Cheikh Ibra dikkaatoon ci jamono du mel nu ni sëñ Moustapha mel. Cheikh Ibra bu dikkaatoon jamono du mel nu ni Cheikh Moustapha Bassirou Mbacké mel. Dan sant nañ ci bu baax, di ñaan suñu borom barkeel ñu, barke Cheikh Khadim, barkeel jotaay bi. Sëñ Moustapha Ndour, sant nañ ci sa plateau bi, sant nañ ci waxtaan wi, ndax li Cheikh Moustapha dafa xëjut sax ci tànk.
Xaju ci, xaju ci, xaju ci.
Maanaam diiru dund la. Te yaa ci kanam tuuti université yi ci monde yëpp danañ jàngale doxinu sëñ Moustapha Bassirou. Université ci monde bi laa wax, waxuma Sénégal, waxuma Afrique, partout dans le monde. Ndax ci ñaar yi nga xam ne mooy téye àddina, sëñ Moustapha Bassirou da cee teel a xarañ, mooy xam-xam ak yar, boole ko liggéey. Ñett yi moom lañu mooy kenn yi nga xam ne mooy tax doomu aadama mën a am force sukkandiku ci àddina: xam-xam ak yar ak liggéey. Te nañ dem tuuti, gis nga ko ni mu ko defee ci ay daara, ba ci daara yi soxna yi, lu jafe woon état sax xalaat ko, benn état mosul xalaat loolu. Kon koo xam nga ni visionné na lu sori ci digganteem ak boromam, nan la war a doxalee mbir yi ci planète bii ñu nekk ci àddina. Ci kanam tuuti danañ am ñu jóge ba bitim réew di jàng fi doxalinu Sëñ Moustapha.
Dëgg la.
Te da nga ko gis ci université bu soobee suñu borom.
Dëgg la, dëgg la.
Yal nañ Sëñ Tuubaa dimbali. Waaw, daa léppay suñu kanam. Waaw, léppay suñu kanam, te lépp dana ñëw. Nañu xam ni daal teg nañu ci yoon. Kuréel yaareel sa bopp, diina ji leer nañ, jub gi yaa ngi fi, yoon waa ngi nii leer nañ. Addina nag lépp lu waay nekk way ca deng te xam la la tax a jóg. Nit du nax boppam. Nit da ngay wéet ak sa bopp te xam lan moo la tax a jóg ci àddina, ndax matérialisme ak alal àddina yi da du dara. Lu la ci suñu borom jox fonk ko te teral ci ñi ngi ci war a teral, teral ci ki nga ci war a teral, teral ci sa ngor, teral sa diina, teral say bokk. Waaye na nga jiital sa lépp, xam ni jamono bii lépp loo am la ci ëpp solo mooy nga am sa borom. Bis boo tëddee sa bàmmeel, sa jëf doo nga fay des. Te temps dafa jafe, mooy li gën a fort ci doomu aadama. Nañu fexe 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 ba suñu diggante ak suñu borom duñ am luñ ci rëccu.
Jërëjëf.
Loolu bu amee rek lépp dana jàll.
Jërëjëf sëñ Mamadou Lamine. Kon tëjal ñu ci xasida yi rek, bu ko defee ñu ma tàggatoo, ndax temps bi daa mel dañoo xoj.
Ndeysaan.
Sëñ Moussa Sène mi nga xam ne moo yor wàllu site Nawel TV nga xam ne moo koy jàllale. Sëñ Moussa Sène nga xam ne vidéo yu baree bare yu mel nii rek moom moo koy def, di yor site bi site Nawel TV. Ku ci dugg rek daanaka yu baree bari, information yu baree bari di nga ko mën di am. Ñu ngi koy sant bu baax, jàmbaar la ci. Wax dëgg yàlla. Kon kiyel ñu xasida rek. Bu ko defee waaw, temps
site Nawel TV bi moom lu baax la, ndaxte ñun dañoo bokk lépp, li lépp ci développement la ak doole ko ak yokkute. Addina mooy li ma waxoon rek, liggéey da ngay xool li nga xam ne si ne sa jamono laaj na ko te du yàq sa pësteef, nga concentré wu ci boole ko ak sa liggéey. Te site Nawel TV dafa am solo, ndax loo xam ni dongo yee ko créé, mënoon a jaar ci yeneen yoon, nekkaat ci yeneen, lii lépp day yombal liggéey bi, di développé ab liggéey. Moo tax ñun ñëpp ko bokk, te ñu ngi ñaan nag mu dem ba doon télé bu mag ci addina bi, waaw, bokk ci télé yi gën a mag ci addina ci barke Cheikh Khadim xasida yi. Wala ali wasabi salhodi ma salam wa talim soodi ya man mitan xaarin joorum salli ala man ismun ajiru ma salam bi alil ma siyabi ya man duha isami'a ya man tasmu al kubaru salli ala man ismu jabbaru ma salam bi jamilani wa safi hali wa fil mani salatu sil'ati asim al akrami ala bi qasim si takrumi wa alihi wa sallam ma salam kama bihi ma dalal wa salam wa alihi wa sallam ma salam kama bihi ma dalal wa salam.
Jërëjëf Cheikh Khadim.
Mbokk yi, boo leen bëggee am information yu leer, abonné leen seen site Nawel TV.